Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi jàkkaarloog ñoon duñu seetaan, noo ngi am mbégte te di yëkkati kàddu yoo xam ne ñoo ngi ciy sent ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent bi ak ngërëmul Serigne Touba, te muy kàddu yu mbégte, muy bis bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ci yëg-yëgu boppam ak dundam Serigne Touba ci la ko xalaate ba wax ne dafa bëgg ñu gàttandu weeru muharram ci benn fan wala ñaari fan, dëppoo ak àllarba di 11 fan ci weeru ut. Xasiday Cheikhuna Ahmadul Xadim yi nga xam ne bu àdduna mësaa lëj, ku tiit da ngay dem defe istixfaar, muy jéggulu sa borom, wala ngay sant Yàlla, wala nga di ko tudd, wala nga di ko ñaan. Te xeet yooyu yëpp nag Sëñ Tuubaa dajale ñu ko ci biir xasida yi. Moo tax Cheikh Mouhamadul Muntaxa wax ne àllarba 11 fan ci weeru ut, yemoo ak benn fan wala ñaareelu fan ci weeru muharram, woo na ñëpp Tuubaa. Bu ñëpp xaju Tuubaa it, fu pencum Sëriñ Tuubaa mën a ne, nañ fa daje jàng fa xasida.